أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax itam ci weer wi nga xam ne mooy dëgmal si, te muy weeru xéewal, weeru mbégte, weeru jàmm, weer woo xam ne lu ci waay def ci jaamu Yàlla dañ la koy fulal. Lañ la ci waroon a fay ci budul weer wi dañ koy ful. Li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne qad jaakum shahru ramadan shahrun azimun mubarak shahrun fihi laylatun xayru min alfi shahr shahrun jacala allahu siyaamahu farida wa qiyaama laylihi tatawwua man taqarraba fihi bi xislatin min xisaali alxayri kaana kaman addaa faridatan fi ma siwaa wa man addaa faridatan fihi kaana kaman addaa 70 faridatan fi ma siwa. Yonente bi wax ne weer a ngi nii ñëw di weer wu màgg, weer wu barkeel, weer woo xam ne am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer, mooy 80 at ak lu topp. Weer woo xam ne Yàlla daa farataal ñu war koo woor bëccëg yi, te guddi gi itam luñ ci mën a dundal ñu dundal ko. Ku ci def jenn jëf ju baax wala nga jëflante ceeg nit benn jikko bu rafet, danga mel ne ku def farata ci lu dul weeru koor. Maanaam lépp loo def ci mbiri naafile yi ci weeru koor wi, yaa ngi mel ne ku def farata ci beneen weer bu dul koor. Koo xam ni farata nga def nag, yaa ngi mel ne ku def 70 farata. Muy xadis bi Ibnu Xuzaymata net li te wax ne wér na. Muy weer woo xam ni yàgg Ibnu Xuzayma ba tey net li na ne law ya'lamu al ibaadu ma fi ramadan la tamannat ummati an yakuna ramadaanu sanata kullaha. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daa wax ne jaam ñi de bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor, kon dañuy mébét Yàlla def at mépp muy weeru koor. Weer la woo xam ni moo tax Sëriñ Tuubaa fonkoon ko, bëggoon ko lool nag. Maanaam Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon bëgg koo xam ni dara raxu ko, lu mel ni Yàlla kese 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 moo taxoon. Waaw, inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghichin, noonu la ko wax. Am na fu mu ko waxee itam xubba zaati, mooy bëgg koo xam ni dara lalu ko, benn intérêt lalu ko, dàkk ci leneen itam lu may bëgg rek ngir Yàlla dong moo ko lal, moo ko sabab, moo nekk ci ginnaaw. Bëgg googee nag gu jafe la. Kon moo tax nuy soññee suñ bopp, di soññ mboolem murit yëpp rek ak taalibe ak jullit ñëpp rek, ñoo xam ne daal occasion ñëw na boo xam ni xëy na képp koo xam ne Yàlla kese moo la ñor, murit boo xam ne Yàlla kese lay wut, jàppal ne maanaam weer wii nu jëm, weeru koor wi, ci nga nar a amee mboolem li ngay sàkku ci suñu borom, ci nga nar a amee mboolem li nga bëgg ci sëriñ bi. Soo ko jàppee noonu da nga ko fonk. Bu ko defee itam sëriñ bi wax nañ ne baraxlu bu masaat ñëw, ci mujjug baraxlu la daa dajale taalibe yi, di leen dénk ñuy farlu ci fugloonte ak seeni xol, ndax daa wax ne seytaane ginnaaw dañ koy tënk ci biir koor gi, nga xam ne dañ koy jatang ba du mën a yàqal kenn, day bëgg bala ñu koo tënk ci weeru baraxlu bi mu am lu mu ji, dégg nga, ci biir xol yi doomu aadama yi, ngir ak jullit ñi nga xam ne buñ duggee ci biir koor ga ca lay jebbi. Xam nga suñ borom dana tënk seytaane, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xaddis yi nga xam ne amul benn werante. Wax na ne ida kaana awalu laylatin min ramadana suffidat shayatin wa maradatul jinni, noonu la ko imaamu Tirmisi nettale. Am na Buxaari nett na ko ak Muslim ci beneen riwaaya, ida jaa ramadan futtixat abwaabul janna. Imaam Muslim moom da wax ne futtixat abwaabul rahma, mooy bu koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljana, waaye dañuy tënk seytaane yi jatang leen ba duñ mën a yàqal kenn. Imaam Muslim nag dafa wax ne dañuy ubbi bunti yërmande, dañuy ubbi, dégg nga, jatang seytaane yi tënk leen ba duñ mën a yàqal kenn. Waaye Sëñ Tuubaa dara wax ne li muy ji moom ci sa xol, bakkan xam nga moo koy suuxat ba mu meññ, ndax bakkan bi mu ngi fi te wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bisu illa ma rahima rabbi la suñu borom waxoon. Mooy bakkan moom waxtu ne li dalay digal ab safaan ak moom bànneex yoo xam ni boo ko toppee mu sànk la. Kon gàttal gi mooy ñu xam ne weer a ngi ñëw woo xam ne was na ko waajal. Waajal gi nag mooy fexe ba sellal yéene yi. Li ëpp solo ci koor gi ci ab murit saadex boo xam ne yitteem mooy wut Yàlla subhaanahu wa taala, mooy mu fexe ba teewlu yéene ju bir, yéene ji ngay woore di ko doxe ci biir koor gi. Loolu mooy li ëpp solo ci li nga def, ndax innamal a'malu binniyaat, ndax jëmmi jëf yi buñ doon am gu roox gi mooy yéene, moo koy jox xiima, moo koy jox njariñ, mooy tax Yàlla gërëm la ci. Mën nga caa amee sax fatxul akbar masalan, mën nga cee amee lu ne ci may Yàlla ngir ci yéene ji rek nag la aju. Kon yéene jooju moo mat a teewlu. Bu ko defee xadis bu ma wax léegi rek, li yonent bi wax ne ida jaa ramadan futtixat abwaabul janna, bu ramadan ñëwee dañuy ubbi bunti aljana. Beneen bi wax futtixat abwaabul rahma. Nañu xam ne aljana ñi ay xeet la, am na aljana yoo xam ne ay lekk ki naana fa ne, muy lu am solo nag. Waaye am na nag aljana yi xam sunu borom tabaraka wa taala, jannatul maarifa, jannatu zaxaarifi wa jannatul maarif, noonu la ko nit Yàlla yi waxe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te itam yonent bi dafa wax ci xadiisu qudsi bi ñëw ci Buxaari ak Muslim yépp, imaam Sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu anhu net li ko wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm. Doomu aadama li muy jëf lépp dinaa ko ko fay, moo ko moom, moo war ko ko fay, maanaam lépp dinaa ko ko fay. Maanaam doomu aadama daal lépp lu mu jëf moo ko moom, nga xam ne malayka yi ñooy calcul lam ca war a am ñu fay ko. Ba mu des koor nag, koor nag suñu borom da wax ne fa innahu lii, mooy man maa ko moom, yoonu malayka yi nekku ci, yoonu kenn nekku ci, fa wa ana ajzi bihi, maa koy fay itam, man maa koy fay. Loolu nag bari nay déggin, surtout nit Yàlla yi dañuy wax ne wa ana ajzi bihi mooy sunu borom am ko sa digg ak moom ratax mu boole la ca gaayam gërëm, am ngoo gi nga am sunu borom, loolu yi mooy pay koor. Te loolu mas na ko dégg ci beneen xadis ba wax ne lisaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Am na beneen boo xam ne ida aftara farixa bi fitrihi, comme ni ma ko waxee rek, wa ida laqiya rabbahu, mooy kii woor dafa am ñaari mbégte yoo xam ne moom la ko Yàlla defal subhanahu wa taala. Mbégte mu njëkk bi mooy bu demee ba dog, fekk mu mar lool, jamono ju tàng rawatina, mu naan ndox mu sedd, dana am mbégtem xol ci dog gim dog. Am na ñoo xam nit Yàlla yi nag dañoo xam ne dog gi du ceegee ni moo leen di bégloo, waaye bis bi jàll te muy bis boo xam ne def nañ ko ci na ko Yàlla bëggee, loolu moo leen di bégloo. Waaye lu mën a xew dog gi rek foofee dañ fa am mbégte. Waaye am na beneen mbégte moo xam ne suñu borom daa wax ne fa ñuy dajeeg moom, waaw, inda liqaayi rabbi, mooy bu ñuy dajeeg suñu borom, loolu mooy meneen mbégte ma. Dajeeg nag mën a nekk ëllëg yawmal xiyaam, waaye foo dajeeg moom rek sunu borom tabaaraka wa taala, loolu moom mbégte la moom. Yal na Yàlla booleeg moom subhaanahu wa taala. Moo tax nag murit bi moom war a farlu ci koor gi, fexe ba jiital yéene. Bu dee ci ngirum Maalik maye nañ Guddi gu njëkk nga yéene ci mboolem koor gi yépp, boo fi génnaatut sañ nga yéene woor weer wépp, boole ko muy jenn yéene ci. Waaye am nay sart. La ci jiit nag mooy bu fi tukki, maanaam bu fi génn dëkk bi nga ne, boo ko fi génnut moom jenn yéene ci dana la doy. Dégg nga, am na ñu wax nag ne guddi gu ne da ngaa war a yéene, loolu moom yeneen ngir yi xëy na loolu la ñu wax. Waaye bu dee ci ngiru Malik dañu wax ne li gën mooy guddi gu ne nga yeesalaat yéene ji, guddi gu ne nga yeesalaat yéene ja. Bu ko defee nag yéene jooju la nga ca yéene mooy yéene def ndigal li la sunu borom digal, te mooy farata ji mu la gàll, wommatu nongul sunu borom tabaraka wa taala, yéene itam woor weeru koor ak taxawe ko ak dundal ko, yooyu yëpp mën nga ko ci yéene. Yéene moom mën naa bari, waaw, yéene topp ndigalul suñu borom ak yéene jëf jim la digal muy koor gi nga defee ko nam ko bëggee, te ñaan mu nongul la ko. Sëñ Tuubaa daana wax ne, wax nañ ne daana wax ne bu ngeen dee ñaan na ngeen ñaan ne sunu borom yàlla nag nu may, yàlla nag nu sàmm te jofal nu. Jof si mooy ñi nga xam ne ñooy sàmm ak jur, suñ ko yóbbee ci àll ba ba ngoon jot ñu war a ñibbi, ñu ñibbisiwaat ci kër gi, ñibbisi gi ñibbisi ci kër gi nag loolu la ñu tudde jof si. Jof si googee mooy doomu aadama yi. Sëñ Tuubaa daa wax ne fii nu ne ab tukki la, mooy bitim réew la ko daa tudde. Daa ne fii nu ne mooy bitim réew, dëkk ba mooy fa sun borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy inna lillah wa inna ilayhi raaji'uun. Ñun foofu mooy sunu dëkkuwaay fa sun borom tabaaraka wa taala. Fii dañ fee gane si rek mooy monde bi nii. Léegi nag Sëñ Tuubaa moo tax mu daa wax ne bu ngeen dee ñaan deen wax ne yàlla yàlla sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nongul nu ko. Waaw, léegi nag moo la xam nga xam ne jaamu gi danga ci wane ne yow moom lott nga ci jëfe ko na ko yàlla bëggee, waaye nga ñaan suñu borom mu defal la ci tawfeex, may la ko nga defee ko na nga ko bëggee te nongul la ko itam. Bu la ko nongul la itam nga bañ ci yëg sa bopp te xam ne tawfeexi suñu borom rek la, ndax am na ñu ko bëgg bëgg ko defee ni ko yàlla bëggee te mënuñu koo amee noonu. Kon yéene yooyu daal lu mat a teewlu la te moo ci ëpp solo, te ni nga di ko yeesal, dégg nga, maanaam yéene woor weer wépp ci anam nga ko yàlla bëgge, yéene itam topp sunu borom ak jegeñ-jegeñ li ko ak def ndigal li mu la gàll, yéene itam taxawe guddi yi, loolu lépp mën nga ko boole ci yéene ji, ndax niyatul mu'mini ablagu min amalihi, am na ñuy wax lool, am na ñuy wax ne sax xadis la, mooy yéene léeg-léeg, mooy li sëñ Musaa wax ne yéene ëpp pay jëf, maanaam yéene léeg-léeg ñu fay la ci loo xam ni mën nañ la ko bañ a fay ca jëf ya. Moo tax lépp lu baax rek mën nga ko ci yéene waale ci yi baax yëpp, yéene dundal weer wi yëpp ci ay jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa bu weer wi mosaa ñëw gis nga ni mu koy tatagale, ni mu koy teeroo, mooy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Waaw, mooy day wax weer wi ne ko yow day moom yaay gan gi gën ci gan ñi, te mbégte ngay indaale ak madat. Madat mooy imdaad, mooy tëbb gi nga xam ne moom la yàlla tëbb gaañi ci seeni roox, dégg nga. Ahlan wa sahlan wa tarxiban, daal di koy na dalal ak jàmm, yàkkamti woon naa la, bëgguma nga jóge fi ndax mbégte rek nga ma indaaleel. Waaye bayit ba ci topp dafa wax ne danaa ko berndeel moom gan gi, waaye nag bi qira taaati, noonu la koy berndeele, mooy ay jaamu yàlla ak i topp yàlla ak mboolem luy màndargam jege njeeñ lu sunu borom tabaraka wa taala. Bu ko defee nag ginnaaw boo teewloo yéene ji nag nga fexe ba bis bu ne nga sàmmonteeg bis bi, sàmmonteeg bis bi ba buy jàll mu nekk koor goo xam ni maanaam lal ca war lépp da nga koy def. Loolu nag la koy tax nga mën koo am, ndax mujj koor ga bari na xéewalu yàlla yi jox gaa ñi nga xam ne ñoo doon woor, kenn ku nekk sa dayo rek. Xam nga nit ñi moom kenn ñi ngi mel ne ay ndab, Am na ñoo xam ne ndab lu tuuti lañ yor, lañ tollal leen Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala jox. Am na ñoo xam ni mën nañ yor ndab yu rëy, ñooñu itam lañ tollool rek la leen sunu borom tabaaraka wa taala di jox. Waaw, kon kenn ku ne na nga toll rek noonu la sunu borom ak na nga taataane rek ak sa yéene fa mu toll ak sa pas-pas fa mu toll, noonu la la sunu borom di joxe, dégg nga, lim lay jox. Waaw, moo tax yéene ji am solo lool. Waaw, mooy moom xam nga mooy li sunu borom tabaaraka wa taala wax ci alxuraan rek ne anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadariha. Maanaam sunu borom mi ngi mel ne bu wàccee taw bi rek, xur yi, xur wu ne nam toll, am na xur yu tuuti, am xur yu xaw a yemamaay, am xur yu mag lool, waaye xur bu ne nam toll rek noonu la am ndoxam di toll ci ndoxum taw bi. Noonu nag la ruuxi doomu aadama yi demee, kenn ku ne la mën a jëfandikoo mën ko naan ci leeri sunu borom tabaaraka wa taala yi nga xam ne moom la Yàlla baaxe jaam ñi, noonu rek la ci jël. Bu ko defee nag jaamu Yàlla yi nag ñooy bunt bi, ñooy taataan gi, rawatina nag weeru koor wi nga xam ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax ne jaam bi nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te Yàlla te jéggaluñ koy bàkkaaram, kooku mooy ki gën a maanaam perte, ndax weer wi dafa bari moom loo def rek Yàlla bindal la. Waaw, bu ko defee nag niñ koy dundale la ci jiitu mooy sëriñ bi am na ñaan yoo xam ne def na ko ci weer wi, ñaan yooyu nga sàmmonteeg moom. Maanaam bu weer wi dugg am na ñaari bayit yoo xam ne sëñ bi da ko daa dañ ko maanaam sëñ bee ko def ñu koy jàng ci bu weer wi duggee rek, mooy li mu wax ne yaa rabbi allahumma sallim ni abad min ramadana wakfini kulla nakad wa sallimanna ramadana bitamaam thumma tasallimanhu minni ya salaam. Ñaari bayit yooyu fu weeru koor duggee rek moom mën nga koy jàng. Loolu nag bu la neexee bi seet rek nga jàng ko ci biir koor gi, waaw. Waaye moom foofu moom balaa weeru koor wi ñëw rek, guddi gi ba ne suba la wala fan yooyu rek nga koy faral di jàng. Bu weeru koor wi ñëw daal ci lañ koy jàng, inda duxuli ramadan mooy bu weer wi koor wi dugg. Ndax mooy lam wax ci njëlbeenug yaa xayra dayfin rek, yaa rabbi allahumma sallim ni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa sallimanna ramadana bitamaam summa tasallimanhu minni yaa salaam. Wax yu xóot la yoo xam ni liñ ci mën a dégg rek mooy Yàlla na ma Yàlla defar, jagal ma ba ma mën a dugg ci ramadaan ci anam nga ko Yàlla gërëme rek, waaw, te Yàlla fegal ma mbooleem xeeti sikk yeeg bon bon yeeg mboolem luy taq-taq daal ak tiis yeeg yooyu. Su ko defee itam sunu boroom itam jagal sama koor gi itam ba muy koor goo xam ni day dëppook ngërëmam, mel nam Yàlla gën a gërëm, di koor ga gën a sell. Waaw, ba noppi itam bu dara ci lor bàyyi ko ci ramadaan jëm ci man, waaye bu dara ci lor it bàyyi ko ci man jëm ci ramadaan. Ndax nit ñi am na ci ñoo xam ni dañuy xotti war mooy weeru koor wi masalan. Moo tax kafaara ci fiq ak ci lislaam rek, su nit ki tayee dégg nga dog ci bëccëgu weeru koor, dañ koy teg daan bi mooy ñu kafaara loo ko. Kafaara mooy mu woor masalan ñaari weer yoo xam ni du ci dog am loot, wala mu leel 60 miskin. Mi nga kon jëmmi bayit yooyu nga xam ne sëñ bee ko wax mat nay wax, rawatina ci njëlbeenu weeru koor gi. Saa yoo xëyee itam am na bayit yu sëñ bi def yoo xam ne saa yoo xëyee dañ koy jàng, mooy bayit yi tàmbale yaa rab yaa barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadaanu daa'ihi qadin saram wa bi jamiici alfawzi wal xayri alam wa astaciidu bika min an taxruba Alchamsu fi yawmiya haada magriba waliya dambun qad tuaaxiduniya bihi calaya yawma mawti rabbiya waqbal siyaamiya bijaahi lmuctama wa salliyan alayhi summa sallima. Bayit yooyu suba gu ne donc moom ngay jàng, sëñ bee ko def, nga xam ne suba gu ne lañ koy jàng ci weeru koor. Mi ngoog, bu ko defee saa yoo demee bay dog itam ba wax li nga xam ne moom lañ digle rek, ci dañ ci ñëw léegi. Te la ci gën mooy nga wut tàndarma doge ko, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Soo mënta am tàndarma nga doge ndox wala lu tooy rek. Dinaa ñëw léegi ci programme bis bi jeexale ko. Waaye soo waxee li ñuy wax ci boo dogee, mën nga caa teg bayit yi sëñ bi wax, nga xam ne moom foofu bu ñuy dogee nga koy wax. Mën ngaa jiital sax bayit yi doog caa teg yeneen ñaan yi. Xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu fa laka waxdaka ilahi sumtu summa bi qudratika qad aftartu fa ligfiran jamica ma qaddamtu yaa gaafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilahi laa ilaha illa anta qini cadaabaka almujalla yowma alqiyamati bijaahi almustafa wa salliyan alayhi thumma sharifa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayit yooyu saa yooyu dog rek nga koy wax, doo ko wax nag yeneen yi nga xam ne moom lañ baaxoo wax ci ay ñaan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dahaba aldama wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha allahu tabaraka wa taala. Loolu nag di xam maanaam mi baax na ci. Loolu yi ma jàng léegi mooy allahumma laka sumtu, mooy suñ borom yow laa doon wooral, yaa tax may woor. Wa bika amantu, yow rek itam laa gëm, waaw gëm naa bu wér ne am nga yow yàlla subhanahu wa taala. Wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, lii ma doge itam xéewal la goo xam ne yaa ma ko jox. Faghfir li ma qaddamtu min ad-dunubi wa ma axartu, ma qaddamtu wa ma axartu, maanaam nag maa ngi lay ñaan itam nga jéggal ma mboolem li ma mas a def ci bàkkaar lépp ak la ma defagul lépp, nga maase ko jéggal ma, jéggal ma ko lépp. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Waaw, amul faghfir li ji amu ci nag. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Dhahaba dhama moo ci topp. Dhahaba dhama mooy fi mu ne nii mar gi, mar ma maroon jeex na ndax naan naa ndox. Waaw, wabtallatil uruq, sama maanaam siddit yi tooy nañ, maanaam bi ma naanee ndox daal sama xol sedd na ndax ndox mi daal dinay màndal sama jëmm. Wa sabatil ajru, te am naa yaakaar ci ne li nga diggee ci koor gi itam dig ma ko bindal insha allahu taala moo ci topp. Dama ko njëkkee jàng rek noonu mooy njàngin wi jub. Bu ko defee loolu itam moo ko si moo bayit yi sëñ bi wax ngay boole wax saa yooyu dog. Li ëpp solo nag mooy nit ki nga xam ne murid bi nga xam ne dafa bëgg koor gu jag, mu fexe ba mën na ma tàmbalee foofu ci dog gi sax, wala ma tàmbalee ca fajar ga, maanaam mu fexe ba bëccëg bi moom maanaam balaa fajar moom na jóg xëdd na xëdd. Dafa bokk ci koor, day sunna. Sëriñ bi wax na ci lu bare bare, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko digle, wax ne barke ngi ci. Waaw, bu la tàyyel jàpp ba nga bëgg a bàyyi xëdd, xëdd moom dafa bokk ci, dégg nga, maanaam sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo ko defee da nga cee mën a jaare julli fajar, te dana la dëgëral itam ci bëccëg bi. Moo tax xëdd gi da nga koy fonk, maanaam ay 4 heures rek dangay fexe ba mu fekk la nga jóg xëdd nag, xëdd bu tuuti rek bu woyof, daal di def say jaamu yàlla foofee nag balaa fajar a jot. Fexeel ba am waxtu woo xam ne moom njëkk fajar moom danga koy def ci jaamu yàlla rek. Bu fekkee naafila goo nga naafila, soo naafila ba noppi boo mënee jàng alquran nga jàng, soo fekkee xasida nga mën a jàngin nga jàng xasida, soo ko mënee itam nga yor sa kurus foofu di jéggulu suñu borom, ndax waxtu woowu waxtu jéggulu yàlla la. Waaw, Astaghfirullah alazim wala jégglu goo man rek, ba ci xasida jéggulu yi sax loo ci man rek, tuxfatul mutadar, tuxfatul awwaah ak yéen demee. Ba fajar jot nga julli, te mën a def ci biir mbooloo, ci kaw mbooloo nag moo gën, maanaam jullee ci mbooloo mi. Te bala ngaa julli fajar bul fàtte ñaari rakkaay yi nga xam ne moom la kii, maanaam moom ngay njëkk a julli, njëkk ngay julli suba. Maanaam fajar mooy moom la ñu wax, mooy ñaar rakkaay fajar mooy yi ngay njëkk a julli, waaye ñaar rakkaay suba nag mooy farata ji. Ñaar rakkaay fajar yooyu nag li muy woyof woyof, yonente bi daana wax ne rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkaay fajar yooyu moo gën adduna ak li ci biiram. Te gis nga adduna li mu rëy ak li ci ne lépp ak mboolem doomu aadama yi sàkku mi ngi ci biir adduna, te léppi adduna nag fi ne ñaar rakkaay fajar yooyu yonente bi nee na moo gën, moo ko gën fa Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñaar rakkaay fajar yooyu yu mat a fonk la. Waaw, su ko defee boo ko jullee nag toog xaar jullik mbooloo mi, julli fajar. Boo déggee nodd gi itam bul fàttee wax loolee yonente ba daa jàngale: allahumma rabba hadihi daawati taama wasalaati alqaima aati sayidana Muhammadan alfadilata walwasila waldarajata alaaliyata rafia wa baasu allahuma almaqaam almahmud alladi waadta. Am na riwaayaat yu bare bare ni ma ko waxee nii ak nee na noo ko mokkale rek te mu wér nga waxee ko noonu. Boo déggee nodd gi, bu ko dee nga teg ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yonte bi da cee diggee aljana, te aljana lépp a ngi ci, am na yu teew yoo xam ne fii nga ci jote xeeti aljana yi ak xéewal yi ci ne, muy jannatul maarif yi, dégg nga. Am na aljana yoo xam ne nag fële la nga koy nga cay jote. Bu ko defee nag boo jullee ba noppi nag nga toog fa, bu fekkee da ngay jëfandikoo wirdul maaxuus nga def ko, boo ko jëfandikoo itam geneen tudd Yàlla goo man rek, xasida bu fekkee moom ngay jàng nga jàng sa xasida. Wirdul maaxuus nag lu am solo la, lu mat a fonk la, waxtu woo it lañ koy def buñ jullee fajar. Bu ko defee boo fekkee def nga maaxuus wala leneen loo def it ci xeet tudd Yàlla yi, moo xam xasida nga jàng itam, bu fekkee nuuru dara ni ngay jàng masalan, bul ca yem, boo noppee wéyal def say tudd Yàlla ba keroog jant bi fenk, nga julli sa ñaari rakkay yoor yoor, dégg nga, wala bu dee boo mënee ñeent rakka wala juróom benn ba juróom ñett, loolu mooy li ñuy julli. Boo jullee yor yor nag bu la neexee nga dallu tuuti, boo amee liggéey nga dem ci, te dallu gi nga bañ ko nag wóyal rek mu dem ba ngoon, dallu tuuti rek benn waxtu ñaar, su ko defee dal di jóg nag dellu ca yitte. Am na yu sew sewaan itam yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, mooy jëmmi diggante fi ñuy nodde ak fi ñuy liqaam, foofu Yàlla du fi delloo ñaan. Njël mi njël gi itam njëkk fajar itam njël gi foofu itam lu fi ñaan waaye ñaan sunu borom dana ko jox, ndax sunu borom yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne dafay jege nit ñi ci waxtu woowu, di wax ne lu waay soxla rek boo ma ko ñaanee ma jox la ko. Boo defee say lawraat ak say tudd Yàlla ba noppi nag ginnaaw fajar mën nga jaar teg jàng alxuraan fa tey, foofu mën nga faa jàng alxuraan. Am na ñoo xam ne seen alxuraan foofu lañ koy jàngee. Ne ci suba gi boo jullee yor yor ba noppi nga jàng li nga war a jàng ci alxuraan. Loolu nag ginnaaw koor la, da ngay fexe ba am fi ay kaamil nag ci koor gi. Bu mënee am ñaari kaamil baax na, soo mënee am, ndax boo dee jàng bi set.
Waaw, fi ne boo dee jàng bis bu set ñaari isib, loolu weer wi kaamil lay doon. Bu dee da ngay jàng nag bis bu set masalan ñeenti isib, loolu weer wi danga ci am ñaari kaamil. Waaw, muy dem rek. Boo mënee nag di jàng bis bu set 20 isib masalan, loolu moom mooy la ci gën moom. Waaye da nga am 3 fan yu ne nga am kaamil.
Nga xam ne sa dund mi ngi ci loxoom, dundi mbooleem doomu aadama yi yëpp ak ñi ngay yaakaar ak ñi la mën a jàppale ci àdduna ñëpp, seen mbir Yàllaa ko téye. Kookee nag ay waxam ngay wax, ngay jàng, te jàng gi ngay jàng alxuraan ni lu ko neex la. Mi nga kon loolu itam lu mat a sàmmante la ba keroog tisbaar du jot. Moom it niñ ko waxoon rek, nga fuglu waxtu wi. Sëñ Tuubaa waxtu yi da ko daa fuglu, di ko bàyyi xel. Waaw, Ba buñ noddee nga teel a dem def yooyu ñu waxoon yépp ci bu ñuy nodd nga koy maanaam netliwaat ne allahu akbar, nga ne allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa nga wax ko, bu ñëwee ci xayya ala salaati wala xayya ala falaax yooyu noonu nga wax xasbunallahu wa ni'mal wakil, wala yiñ ci baaxoo wax rek loo ci mokkal rek mi ngoog. Bu ko defee nag nga wéy noonu ginnaaw tisbaar nag foofu ba tey bu la neexee am na ñoo xam ne fi lañuy jànge li ñuy def ci xasida, foofu lañ koy jànge. Waaw, waaye nag foofu moom loo mën ba ngay fexe bëccëg bi moom li ñu ni si wax ne sëñ Blaat la ñu wax ne moo ko daa wax ne sëñ bi bëccëg bi bu daa dem bu daa jeex dana ko sëf ci ay jaamu Yàlla loo xam ne ñuy sëfe camion noonu la koy sëfe. Waaw, moo tax bëccëg bi itam bu fekkee suba nga jàngal Alxuraan waxtu bi mën ngaa jàng xasida. Xasida lépp salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi yonent bi daa wax ne benn yoon ku ko julli ci moom Yàlla julli ci yow, dégg nga, fukki yoon. Waaw, te jullik suñu borom xam nga xajul ci jaamu yu doy di suñ classe gi mi nga. Kon foofu mën nga fee jàng li ngay jàng ci xasida, rawatina xasida salaatu yi. Waaye nag bu fekkee itam miinoo tiim téere di jàngit, mën nga yor sa kurus di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Loolu boo ci daa def nag njëkk koor fu téeméer moom jàppal ne moom da nga war a yokk moom la nga daa def. Bu fekkee njëkk koor 1000 salaatu nga daa def, yokk ca beneen 1000 muy 2000 ci biir koor gi, ndax li ngay def moom da nga ko war a yokk. Boo daa naafila benn rakka yokkaat ca yeneen ñaar bokk wala yeneen ñeent ci misaal. Waaw, te xam ne tudd Yàlla, toog gi nga toog nii tudd Yàlla, moo xam da ngay jàng alquran wala ngay jàng xasida wala nga yor sa kurus di jégglu suñu borom, wala ngay julli ci yonte bi, wala ngay wax laa ilaha illallah. Toog gi nga toog di ko def, yaa ngi mel ne ku jotaay ak suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Loolu itam mooy defar xol, moom tudd Yàlla lu bare ngi ci. Yonte bi daa wax ne dara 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 ëpp ko solo moom tudd Yàlla. Buñ jullee takkusaan nag moom it ginnaaw takkusaan it ci lañ daa def mboolem lu mel ne wirdul maaxuus, ginnaaw takkusaan lañ koy def. Soo jullee te nga daa def wirdul maaxuus nga def ko, ginnaaw itam loo ca mën a dolli rek ci ay xasida wala ci Alxuraan wala ci leneen lu baax, wala sax déglu waxtaan yi nga xam ne moom lañuy def ci jamono yooyu nga déglu waxtaan wi, wala sax bu fekkee da nga nekk yow kese bul neexit nga déglu Alxuraan wala nga déglu xasida, yooyu yëpp aw yiw la. Dégg nga, bu ko defee nag noonu ba dog di waaj a jot, li ngay doge itam boo ci mënee jox keneen koo xam ne nii aajo woon nga dimbalee ko lum doge, donte benn tàndarma la, loolu it ba day tuyaaba ju rëy ngi ci, ndax koo xam ne dogal nga ku wooroon lam am ca koor ga lépp lu ni toll lañ lay jox. Waaw, te yow bu la Yàlla defalee xéewal itam nga am xéewal yu bari yoo mën a tiim ci boo dogee, na nga bàyyi xel ne am na jaam ñoo xam ni ëppale woo leen dara te Yàlla xañ na leen xéewal yooyu, amuñu dara luñ mën a doge. Am na jaam ñoo xam ne fi ne ni ñu ngi ci ay xeex ak yëf, génn seen réew dox wuti yeneen réew yoo xam ne ñoom it duñ leen bëgg a fat, ñu nekk ci jafe-jafe yoo xam ni Yàlla ci moom moo leen ko nattoo, te yow gënoo leen a doon jullit, gënoo leen a baax, nga ëppoo leen ak jaamu Yàlla. Loolu di ko bàyyi xel dana tax nga gën a mën a def lu baax, gën a mën a dimbali ñeneen ci biir weeru koor. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana joxe, waaye dañuy wax ne bu weeru koor ñëwee day yokk lam daa joxe, day mel ne ngelaw loo ngelaw riddi, ngelaw yi nga xam ne tempête yooyu nga xam ne lu ñu romb dégg nga buddi ko daaneel ko, noonu la def, nga xam lépp dara joxe moom desal dara. Sëñ Tuubaa noonu, Sëñ Tuubaa moom it weeru koor daa joxe rek, waaw, daa joxe rek ba daanaka du maanaam waxtu ne day joxe ñam yi noonu lañ koy joxe. Bu dee ataaye kafe yi rek ay cin ak i bërigo lañ ko daa def, waaw, di ko joxe ci guddi gi ba keroog ñu bàyyi lekk, ñu bàyyi joxe bi ba waxtu wa delsi. Kon loo mën ci dimbali sa moroom ak joxe ndogu loolu te Yàlla rek rek tax nag nga tax te def li nga mën rek, bañ a def loo mënut. Bu ko defee noonu la boo jullee timis nag li baax mooy boo doggoog nga bañ ko réyal, dog dog gu woyof rek, Gu tuuti rek, te fexe ba maanaam tàndarma ak lu tuuti lu woyof du ndax Sëñ Tuubaa dara aaye dog di xewlu xewlu gu bare bare bare. Boo dee nag ba julli gee ba noppi, ba naafila ba noppi nag, mën ngaa xewlu, maanaam liñ daa def ci añ heure biñ daa añ. Loolu daanaka mooy wote mooy añ bi lañ indi foofu. Man la nga daa def muy añ daal, mën nga ko def heure boobu. Te teel a tëdd nag, fexe ba teel a jóg balaa 3 heures, 3 heures demi jëm 4 heures, nga teel a jóg mën a xëdd. Te nga fexe ba naafila ci guddi gi. Bu la neexee nga def dara ci njëlbeenu guddi gi, mujj guddi gi itam nga mottali ko. Bu la wóoree da nga jug nag, mën ngaa bàyyi lépp ba ci mujj ga, nga teel a tëdd balaa boo jullee gee rek ba def naafila ba xewlu, nga gaaw tëdd. Boo tëddee nag mën a teel a jóg. Loolu daal programme la boo xam ne des na ko woore, te yaakaar naa ko Yàlla defal tawfeex. Xëy na sunu classe gu doy di gi mënuñu ko ni ñu ko bëggee, waaye ko Yàlla defal tawfeex, boo ko wooree di nga am tawfeex ju rëy rëy. Mboolem Yàlla baaxee gaañ itam mën nga ci am. Te itam bu la wóoree ne koor gi mën na la fee bañ a di fekkaat, loolu ngay def sa xel moom, jàpp ne koor gi moom bu ma tudd mu fekkaat, nga jàpp ne lii mooy sa koor gi mujj, nga woorte li ngay def lépp Yàlla kese kese tax, moytu jataay yi, moytu werante, moytu film yeeg yi nga xam ne day yàq ay waxtu, te fexe sa waxtu yépp nga def ko ci lu baax. Soo demee ba xëy na yenn jaamu Yàlla yi mënoo ci dëkk nii, waaye boo demee ba féex nga toog di diglu rek njàng mu neex, xasida wala njàngum alquran wala yu demee noonu. Bu ko defee nag li ci des ñaari mbir rek la. Bu njëkk bi mooy ñu fexe ba sàmmonteeg biir koor gi moom di yeesal sa yéene waxtu wu ne. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax ne jaddidu imaanakum, na ngeen yeesal seen ngëm. Ni ngeen ko yeesalee mooy wax laa ilaha illa allah. Loolu moom maanaam boo ko waxul sa xolit ngay teewlu rek yéene yu baax ak yu sell, moytu mbooleem xeeti yi ñuy teg ci télé yi nga xam dalay fàbbeek dalay jural yeneen i xalaat, ndax sa bët moom lépp lu mu teg rek dalay jural nga xalaat ca loolee. Loo xam ne nag dalay yóbbu ci xalaat boo xam ne Yàlla gërëmu ko, nga moytu ko. Moytu xeeti warante yeeg xeeti jataay yi nga xam ne amul njariñ ak yooyu yëpp, ndax weer yàggut. Bu ko defee boo ci mënta ñàkk dellu it, xëy na boo ciy delluwaat dana gën a woyof. Waaw, bu ko defee itam ñu bàyyi xel ne koor, sëriñ bi dafa wax ne ñetti xeeti woor ñoo am, te mooy ne ko Imaamul Ghazali waxee rek, mooy koor goo xam ni da ngay bàyyi lekk kese rek ak bàyyi naan, dégg nga, waaye nag say cër moom da nga leen di boyal ci lu ne ñu di ko def, wala bokk lu ne ñu mën koo def ci wax ju ñaaw ak yu deme noonu. Am na geneen xeetu koor nag goo xam ne moo gën a kawe googu, te mooy sa cër yëpp nga wooral leen, sa làmmiñ yi doo ci wax lu bon, sa bët yi doo ci xool lu bon, sa nopp yi doo ci diglu lu bon, muy dem rek xol bi sax. Loolu nag mooy li gën a kawe moom, te mooy nga fexe ba sa xol lu dul Yàlla du ci toq ak lu jege Yàlla, te mooy sëñ bi ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak alxuraan ak mbiri lislaam ak mbiri jataay xam-xam yu deme noonu. Waaw, loolu moom la sëñ bi ci ñu ci wax ne fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Loolu am na fu mu ko wax, mooy summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir. Maanaam woor dëgg-dëggi koor yëmul rek ci bañ a lekk rek ak bañ a naan. Moo tax bari da nga gis ku woor ànd ak gaañi, fekk moom du am dara, kenn du ko fay dara ci koor gi, ndax dafa bari sikk ak yu ko xajamal. Sëñ bi nag wax koor gi nga xam ne mooy koor gi murid saadix dëgg-dëgg nag, mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan lisaawi. Mooy sa cër yépp rek nga wooral leen. Woor mooy bàyyi lépp loo xam ne lu xaraam la, wala lu ñu sib, wala lu bon, wala loo xam ne Yàlla gërëmu ko rek. Amsik an nadari lil xaraami wal masi wa sam'i ma al kalaami la wax, wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Ni nga bàyyee lekk bàyyi naan, na nga ni bàyyee xool lu xaraam ak dox jëm ci lu xaraam ak déglu lu xaraam ak wax lu bon wala lu xaraam wala luñ sib ak bépp xalaat boo xam ne du xalaat bu gën.
Xalaat bu bon daal, wala lépp loo xam ne du lu baax daal, bul ko may mu toq ci sam xel. Waaw, bu ko defee nag koor nag ga gën a kawe mooy nga fexe ba sa xol moom ak say xalaat ya cay toq yépp di lu di Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala ak lu aju ci moom. Loolu nag moo gën a jafe. Bu ko defee itam léeg-léeg nga gis lu mel ne suñ mbokk soxna yi nga xam ne ñoom dañuy am ngànt léeg-léeg ci biir weer wi. Ku ci am ngànt nag jàpp ne moom far maanaam danga war a far moom mel ne ku génn ci koor gi rek, te fekk loolu bokkuñu dara. Nit ki mën naa am ngànt bàyyi, dégg nga, julli, bañ a woor, waaye nag lu mel ni tudd Yàlla yi ñu daa def yépp mën na koy def ci làmmiñam, ak def lu baax, joxe ñam ak di diglu waxtaan yu am solo yeeg ak njàngum Alxuraan ak njàngum xasida, ak même njàng xasida sax mën na ko. Waaw, rawatina lim ci mokkal ni nga xam du téye téere bi, ak lu mel ni wirdul maaxuus bu fekkee yoroon na ko mu di ko wéyal, loolu lépp. Ndax buñ fàtte ne set dëgg-dëgg ruux a koy def, te nit ki boo xasee gëm Yàlla rek la ruuxam set. Moo tax nga gis ci Alxuraan suñu borom ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla mu tudde leen ne ñoom dañoo maanaam ay sobe lañ. Innamal mushrikuuna najas, noonu la ko suñu borom waxee ci Alxuraan. Am na xadis boo xam ne yonent bi daa wax ne al muminu laa yanjas, am na feneen boo xam ne al Muslim laa yanjas, mooy ab jullit moo xam bu góor wala bu jigéen, maanaam du ne maanaam sobe jegewu ko fenn ndax ruuxama set. Waaw, kon ngànt loolu yi nga xam ne nag yonent bi daa waxoon soxna Aysa ne ko loolu katabahu llahu ala banaati adam, maanaam Yàlla ko bind ci jigéen, nga xam ne lu naturel la, ni nga xam ne neen la nit ki di bu dee góor wala keneen nu muy ñandoo masalan mu génne ci moom yu demee noonu, noonu la naturel ci ñëpp. Moo tax loolu it teewut a baax, teewut a jege Yàlla. Fan yooyu sax nit ki mën na ci am ruuxaaniya ak jege Yàlla ak maanaam mbaax ak mbégum xol ak dégg nga yo loo xam ne mooy kawe sax bu melu noonu. Kon loolu bu mu nekk gàllankoor ci ko sunu mbokk jigéen ñi. Yonent bi daana wax ne inna bil madinati rijalan ma qata'tum waadiyan wala salaktum tariqan illa shaarakuhum fil ajri xabasahumul uzru. Mooy booba buñ masaa di xeexi da leen di wax ne am na ca Madina ñoo xam ne ña ngi fa toog te luñ def ñoo ñoom ñooy bokk yool bi. Waaw, liñ koy jeexale rek mooy itam bokk na ci yéene yi mat a gën a teewlu, mooy teewlu sa digg ak sa boroom ci anamu cofeel nag, Yàlla bëgg gim la bëgg ak bëgg gi nga ko bëgg. Suñ boroom day ku bëgg doomu aadama la. Li ñu wax ne Sayyidina Musa alayhi salaam moo ma sa wax suñu boroom ne ko fan laa lay fekk, man de dama bëgg agsi fi yow, nan lay def ba agsi? Ne suñu boroom ne ko, dafa wax suñu boroom ne ko yaa rabbi ayna anta fa aqsidak, foo ne ba man laa wut si. Mu ne ko ida qasadta faqad wasalta, soo amee yéene jublu ma, jub si, maanaam jub wut si ma rek, xamal ne agsi nga. Yàlla bëgg gi nga ko bëgg a jegeñ jegeñ loolu lay fay. Te moom wax na ne soo ko wutee, soo doxee wuti ko, boo doxee masalan mètre mu dox 10 mètre, 10 kilomètre, moom wut si la. Te loolu ma xadis bi imam Buxaari net léegi imam Muslim wax ne ana inda zanni abdi bi, mooy sama jaam bi de lu mu jort ci man rek ci loolee laa koy fekk. Wa ana maahu ida dakarani, te saa yu may tudd di ma fàttaliku na xam ne maa ngi ànd ak moom. Fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, soo ma fàttali ko yow kese, man sunu borom ma fàttaliku la, dégg nga, tudd la man kese. Te Yàlla tudd la loolu ci jaam bu doyadi dara gënu ko rëy. Wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum, boo toogee ci biir mbooloo fàttaliku ma tudd ma, moo xam ñooñu yëg nañ ko wala yëguñu ko wala nga ànd ko ak ñoom, nee na dinaa la tudd ci biir mbooloo moo xam ne ñoo gën ña nga toogal. Wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan, Soo doxee 10 centimètre, dégg nga, wut si ma, ma dox mètre rek wut si la. Wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan. Soo doxee mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la. Wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Booy dikk ci man, booy dox, man damay daw gàttandu la. Subhanahu wa taala. Te moom suñ borom nun amun maanaam doy wun dara, ndax sun lépp ci moom la aju. Sunu dund ak sunu noy ak sunu am ak sunu ñàkk ak sunu wér ak sunu ñàkk wér, lépp moo ko yore di ko doxal nu ko neexe. Nun ay way ñàkk lañ te moom mooy ki am ba pare doxal ak nun nii. Am na xadis boo xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali, wax ne sunu borom dafa wax ne xadisu qudsi, wax ne yabna aadama qum ilayya amshi ilayk wamshi ilayya uharwilu ilayk. Yow doomu aadama, amal yittey jug rek wut si ma, dama man ma dox daal, ma daw wut, ma daw gàttandu la. Boo dee dox nag, nee na moom ma daw, maanaam jugal rek wut si ma, man ma dox wut si la, ma dox gàttandu la. Soo doxee nag wut si ma, mooy ma gàttandu la, ma daw gàttandu la. Te ni ñuy doxe wuti Yàlla mooy jaamu Yàlla yi rek ak sellal sa xol, ndax dox bi doxub xol la. Xol mooy jéggi étape yooyu, kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom, maanaam dindi gi nga ko Yàlla dindi ci sababu leer gi nga xam ne moom mooy juddoo ci jaamu Yàlla yi, loolee dañuy tuddee ab dox. Waaw, te suñu borom moom lu baax rek lanu bëggal. Wax na ci Alxuraan ne seytaane moom ak ñàkk la leen di jëme, moom la leen di digg itam ak lu bon, lu bon rek la leen di digal itam. Waaye wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan. Yàlla moom li mu leen di dikk ak fa mu leen jëmee xéewal la ci yéen, te mooy jéggal leen te defaral leen seen bopp, defal leen ay xéewal yoo xam ne mun leen ko amal seen bopp rek. Waaw, wax na ci xadisu qudsi ak xadis muttafaq alayhi boo xam ne yonent bi moo wax ne sunu borom yabsutu yadahu bil layl li yatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli xatta tatlua shamsu min maghribiha. Bis bu ne, bëccëg bu ne, sunu borom dana tàllal loxoom jaam ñi, doomu aadama yi, ne leen: ana ku bëgg ma jégal ko, nga kaay ma jégal la. Ana koo xam ni dama dëddu woon wan ma ginnaaw, xanaa doo ñëw ma jégal la, defar sama diggante ak yow. Nee na guddi gi noonu la koy defee, dana tàllal loxoom jaam ñëpp ne leen kaay leen ma jégal leen. Te am ñoo xam ne xamuñu Yàlla, ñoo xam ne sax dañ ko weddi, am ñoo xam ne jàpp ni amut. Ñooñu waxtu ne Yàlla da leen di tàllal, suñu borom da leen tàllal loxo di leen woo ngir ñu dëpp. Anam gi mu koy defee nag mën naa am ci anam yu baree bari. Waaw, ndax ñi nga xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu gëmaat Yàlla, la leen di tax a gëmaat Yàlla ay anam yu baree bari la. Yooyu yëpp nag ay message la yoo xam ne te ci suñu borom lay jóge subhanahu wa taala. Waaw, yonente bi wax na alayhi salaatu wasalaam ne suñu borom wax na, maanaam day wax jaam ñi ne leen: yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil leyli wan nahaar wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum. Yéen sama jaam ñi day ci mooy Yàlla rek ngeen dëkk guddi gi ak bëccëg gi, waaye man it waxtu ne maa ngi leen di am yéene jéggal leen seen bàkkaar yépp. Ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la. Bu ko defee loolu mas na cee déglu li imaamul Ghazali nettali ci Ihya, mook borom Quutul Qulub Abu Talibil Makki, te mooy dañu wax ne Sayyiduna Muusa, Sayyiduna Daawuda alayhi salaam la suñ borom masa wax ne ko: yaa Daawud, law ya'lamu almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya. Yow Daawuda, ñi nga xam ne dañ ma dëddu, nanguwuñ maa xam, jàpp ne amuma sax, maanaam wan ma ginnaaw, ñooñu bu ñu xamoon ni ma leen di xaare, ni may xaare bis ba ñuy del ci day, danañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi nga xam ne moom laa am ci ñoom ak bëgg gi ma bëgg ñu dëpp. Ne ko nag ginnaaw loolu lay jëflanteeg ñama wan ginnaaw, kon ñi ma dëgmal waxi noppi. Yal na Yàlla defal tawfiix yi dëgmal ko. Te moom bàkkaar moom bu mu la tee wuti sa borom. Suñu borom wax na ne: yabna aadam Innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma fii ma kaana fiika wala ubaali. Yow doomu aadama, soo ñëwee woo ma, yaakaar ma rek, dinaa la jégal sa bàkkaar yépp ak nu mu mën a toll ak loo mën a def rek ci kaw suuf, te loolu du doon dara ci man. Yabna aadama law balagat dunubuka anaana sama thumma astaghfartani gafartu laka wala ubaali. Yow doomu aadama bi, su sa bàkkaar yi bari woon ba mel ni fepp suuf yi, ñu tegale ko ba ci kaw asamaan sa, nga yor ko ci lu bon ak ci lu bàkkaar ak i sikk, soo ñëwee ne ma jéggal ma rek, ma jéggal la, te du doon dara ci man, duma yëg sax ne mas nga ko def. Yabna aadama innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya thumma laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. Yow doomu aadama day, soo defoon lu toll ne suuf si, dégg nga, ci bàkkaar, te nga ñëw boole woo ma ak dara, dinaa la wutal njéggal gu toll noonu, dóor ko ca, bu ko defee mu yàq lépp, nga xam ne dootu amati benn bàkkaar. Wax na ci alxuraan moom sunu borom ne dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy delsi ci moom, maanaam dañuy def ay njaaxum xëy na wala lu bon, ñëw jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal leen, ñu demaat defati leneen, ñëwaat jéggalu, ñëw gi ñuy ñëw ak ñëwaat di jéggalu, loolu mooy tawwaab, yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Wax na ci alxuraan itam tagg ñi nga xam ne suñ defee aw ñaawteef, ginnaaw ba dañuy xalaataat seen borom, am kersa, dal di jéggulu suñu borom, fàttaliku suñu borom, xam ne Yàlla am na te mi ngi leen doon gis, ñu am kersa. Alladina ida faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaauhum maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhar. Ñi nga xam ne dañuy def lu bon moom, loo xam ne ñëpp xam ne lii lu bon la, wala ñu tooñ seen bopp, def njeexum yoo xam ne doy na waar, waaye ginnaaw ba dañuy fàttalikuwaat Yàlla, am kersa, amuk rëccu, ñu dem jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala. Ñooñu suñu borom ñàkk gi ñàkk a dëgg nuur continuer ca bàkkaar yooye, loolu leen suñu borom di jéggale. Maanaam loolu bokk na ci liy sabab ak delsi gi ñu delsi ci moom rek, moo tax suñu borom jéggalaat leen, dig leen itam aljana ëllëg. Te yonente bi alayhi salaatu salaam da wax ne yow bàyyi saa yu jéggalu suñu borom, suñu borom da ciy bég mbégte mu raw waajoo xam ni dafa nekkoon ca digg àll ba, yor lekkam ak naanam, def ko ci genn gileem, wàcc di faj aaju rek, gileem ga daw, mu wër wër ba gisatu ko, xam ne moom dafa faatu rek moo fi des, mu ne naa tëdd fii def ko muy sama bàmmeel. Ba mu tëddee jekk ne xenit yem ci gileem ga ak lekk ga ak naan ga, mu bëgg ba ne sunu borom yow anta abdi wa ana rabbuk, mooy yow yaay sama jaam, yow Yàlla man maay sa borom, maa ngi lay sant. Maanaam yonent bi da wax ne axta min shiddatil farax, maanaam mbégte mu ëpp moo tax moo ko jural njuumte loolu. Kookee nag nam bégee su yonent bi da wax ne Yàllaa koy gën a bég saa yoo delsee fi moom, toog fi bërëb, tàllal ko say loxo ne ko maa ngi lay jégglu subhanahu wa taala. Wax na ci alxuraan moom sunu borom ne yéen sama jaam yi nga xam ne lu ne def ngeen ko ci lu doy waar, ci lu bon, bu leen naagu, bu leen jàpp mukk ne duma leen yërëm, ndax man bàkkaar yépp lay jéggale. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Suñu borom mbiram lu doy waar la, ndax am na sax lu ñuy nettali loo xam ne am na ñenn ñuy wax ne du xaddis, waaye maanaam dañuy wax ne suñu borom dafay wax ne doomu aadama de mbiram moom doy na waar, ndax man damay sàkk ba noppi mu dem la ma sàkk mu wutal ko beneen borom bu muy man, mu wërsëgal ba noppi mu jàpp ne keneen a ko defal. Waxtu wu ne maa ngi koy yónnee xéewal, te moom waxtu ne lu bon rek la may yónnee, maanaam du def lu baax. Dama koy defali xéewal, ndax li nga am ci xéewal, même noyyi gi nga noyyi fi ne ak nelaw yi nga mën a tëdd nelaw ko ak yooyu yëpp xéewal la. Suñu borom wax ne atahabbabu ilayhim bin ni'am wa ana alganiyu anhum, waxtu wu ne damay leen di jéem a jegeñ jegeñ lu sopp sopp lu bëgg ñu sopp ma ba ma leen defal xéewal yu bare bare bare, te man soxla lu ma leen dara.
Waaye ñoom waxtu ne dañuy mel ne ñu bëgg ma bañ leen, ba tax na ay mooy Yàlla rek lañ, ay mooy rek lañ may delloo, te ñoom mënuñu maa ñàkk. Wa hum ahwaju shay'in ilay ahlu dikri hum ahlu mujalasati, mooy ñi nga xam ne ñoo may fàttaliku ak a tudd. Moo xam da ngay jàngal xuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def genn tudd Yàlla ak gu mën a doon rek, ak noo ko defee ba mënu yooyu yëpp, yor sa kurus di wax astaghfirullah rek wala laa ilaha illallah wala loo man, loolu dara gënu ko rëy. Ñooñu suñu borom da wax ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lay jataayool. Moo jàppal ne Yàlla mi ngi jataay ak yow. Ku bëgg a jataay ak man na may tudd. Fa man araada an yujaalisani fal yadkurni. Ahlu taati hum ahlu mahabbati. Ñi nga xam ne nag dañ may topp moom di jëf-jëf yu baax, ñooñu nañ xam ne ñooñu rek laa sopp. Waaye wa ahlu maasiyati laa uqannituhum min rahmati. Ñi nga xam ne dañ may moy, ñooñu it nañ xam ne taxut ma bàyyi leen, duma leen xañ mukk sama yërmande. Fa in taabu ilayya fa ana xabibuhum. Buñ dellu see ñëw jéggulu, ma def leenub soppe, jegeñal leen, fàtte mboolem la weesu woon, maanaam far ko. Wa in aqbala waxidun minhum ilayya taiman talaqaytuhu min baid. Kuy ñëw sax di nar a tuub si, bala nga agsi ma gàttanu la. Mooy dalay leeral yoon wi, leeral sa dënn, nga bëgg lu baax, yooyu yëpp fi ne ci gàttandu gi la bokk. Wa in arada anni waxidu minhum aasiyan naadaytuhu min qaribin qailan lahu. Nee na koo xam ne nag dama ko gis mu dàngang rek, dëdduma, bañ ma wut si, di mooy rek jëm feneen fu may man, kookee dama koy jege léeg-léeg rek ma fàttali ko ne ko yow foo jëm, ila ayna tadhab alaka rabbun xayri, ndax da nga am beneen buur bu mooy man. Ndax xam nga ñi mboolem ñi mooy Yàlla itam, kenn ku ne danga am jamono yoo xam ne danañ xaw a dellu ci Yàlla. Mboolem ñi gën a mën a wedd Yàlla ci àdduna bi sax léeg-léeg ñu am jamono yoo xam ne dañuy jëkkeek rek yéegaat ngëm goo xam ni ak ay mbiri yoo xam ni mooy Yàlla yëglu gi mu leen di yëglu rek ak laaj gi mu leen di laaj lii mu wax fi. Suñu borom daal noonu lay doxal ak jaam ñi, wax ne boo defee benn bu baax ma fulal la ko 10, te dama koy yokk, mën naa ko yokk ba fu kenn xamul nu mu toll. Lu bon nag boo ko defee benn, boobee rek lay bind, te loolu dama koy jéggale itam, ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la. Loolu wax nañ ne asar la boo xam ne am nañuy wax ne xadis qudsi la, waaye nag amut, maanaam nekkul ci amut cës lay daal wax dëgg Yàlla. Waaye nag nit ñu baax ñi dañ koy wax di ko kii, mën na nekk itam kenn ci ñoom wax ko ala lisaanil xaal, donte ñenn di am ni borom xam-xam yu mag yi ñu koy nett li jàppe ko xadis, waaye loolu yeneen nas yu bare bari mën na ko tegtale, mooy texte yu bare bari alquran ak xadis yoo xam ne loolu lay tegtale wax ji mu wax. Suñu borom daal wax na ci alquran ne moom li mu bëgg ci nun mooy jéggal nu ak dimbale nu. Seytaan nag moom moo nu bëgg a yóbbu feneen, dugal ci ñun yeneen i xalaat, sore lañu ak suñu borom. Suñu borom lu woyof rek la bëgg ci nun ak lu nu jàppandal ak lu nu dimbali. Yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa linsaanu daifa. Kon xeeti xalaat yooyu ak xeeti yooyu teewlu sunu boroom, jàpp gim nu jàpp ak bëgg gim nu bëgg ak wutsi gim nu wutsi te soxlaalun dara, loolu bu ko nit ki xalaat dana ko jural bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, te itam nga bañ a déglu nag mboolem yi gaa yi waxaat, xam ne Yàlla moom buur bu baax la boo xam ni bokkut ak doomu aadama. Doomu aadama ñooy mer ak di jàppal nit dara ak di maanaam jàpp, maanaam mer moo xam ne daana faw loo ŋànk faw mu dakk, waaye loolu suñ borom sore nag loolu. Suñ borom buur bu baax la. Yal na Yàlla defal tawfeex bu ñuy génn koor gi, mboolem lu waaye nit masa am rek, ndax koor mu gisee Sëñ Tuubaa damay bañ mu gën a gudd sax, waaye buñ gisee Sëñ Tuubaa yu baree bari wax na ne ci biir koor la ko am. Loolu waxtaan nañ ci fan yële rek. Noo ngi ñaan daal Yàlla defal nu tawfeex ba guddi ga nga xam ne itam mooy laylatul qadr, Yàlla na dajeeg moom, te buñ dajeeg moom Yàlla na ko Yàlla nangu Te googu itam am na déggiinu sharia, te mooy di ko dundal rek ak di jéggulu Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysa ba mu ko laajee lan laa ci wax, dana ko na ngay wax ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mi ngoog dundal ko buñ ci àggee. Yàlla na Yàlla dajaleeg moom te nangul nu lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.